Nga continuer bàyyi ñu ciy gën di dem te indi woo leneen. Ma indi leen ay épices yu naturel yoo xamante ni lépp ci lu ñuy bay ci dendub Afrique bi la. Boole ko ba mu nekk ay épices yoo xamante ne cin lu mu dugg su baxee waa kër googu xam ne gan wàcc na fa. Mu tudd les épices de Linguère Diop. Épices Linguère yooyu nag, balaa ko dara di xew, dinaa ko jox mat leen Joor Diop mi nga xamante ne ndeysaan moom macha Allah toggal log la, tarkal la, tarkal la, mu dugal ko ci waañ bi, def test bi, indil leen ko. Xanaa ay wax day jeex. Ba ma paree foofu, diwu yaram yi yéena ko doon laajte ak di ko waxtaanee, tabarkàlla pare na. Indil nañ leen buy dindi rew, indil nañ leen buy dindi yaram yu ñagas yi. Man naturellement foo ma fekk damay mel ni ko sël moo caakri, parce que li ma allergie dafa bari, mais man duma bàyyi dara. Donc indil nañ leen yooyu dindi ñagas ñagas yi. Na fi jaañ yow doo diw, doo épice, doo cuuraay, doo def leneen, tooga rek na fi tooñ baaxul. Indil nañ leen gommage yu yaram yi. Comme dama gis keroog tamit ma wax ne ma wax ba tudd ñi am fi ñuul ñuul yi, ñu bari envoyé ma ci di ma wax ne que ne dama ko tudd rek seen fit na jógaat, parce que dañ ko yàgg am. Te bi ma ko waxee kii aha kay pare na. Indil nañ leen ci boo xamante ne loxo bi ak tànk bi yépp da koy teggi ba mu set wicc wicc wicc. Ñun amuñu 100 at, mais sama maam duy na 100 butéel ci 100 teen yu bokkul jox ñu ñu naan. Nettali nañ ñu démb, fekke nañ tey, te jomb nañoo wax lu ñu gëmul. Moo tax lu ñu leen di utali dañuy fexe ba ut ci qualité ba indi leen ko, la fa gën lañ leen di jox. Kon utal nañ leen boobu. Mais ma gis jànq ji attaqué ma ne ma taama mi danga naan jeeg ji jeeg ji jeeg ji, fàtte ñu ñun jànq ji. Mais jànqay nekk jeeg, yéen kay waru leen a mer, ndax yéen war ngeen a xam ne nag wal mi wal mi ndoxum géej mi. Yéen fi mu ne bu ngeen jaree man sama liggéey gën a dox, ndax damay am ñu ma coaché. Temps yi nag yéen aawa yi bay bo ngeen farluwaat, gone yi engagé nañ leen de. Maa ngeeg 13 yoo xamante ne war naa leen a coaché, ñoom ñëpp ay ñaareel lañ. Gone yi engagé nañ leen yéen aawa yi, te xale yi ma gis am nañu fit. Kon jógaat leen te bàyyi damaa màgget géeg damaa jur mbañu mbuus mi. Sëy du màgget, xol du màgget, te xol du oom ba ñu di ko bës. Li nekk ci xol ba di ko téye, bu nekkoon ci tànk borom du taxaw julli, doonte jullee farata. Balla Gaye bu amul woon cummikaay du dégg roi des arènes. Rawul médecin bee trouvé chloroquine, su amul woon labo bu baax du mus a gis chloroquine. Kon nag àlla accu amul bàyyi. Xale yi jóg nañ takku taxaw de, te ci sunu yel lañ jëm. Kon nag nañ leen sóoraale ñun itam. Ñaareel yee ko yor, yéen dem leen rek, dem leen rek, dinañ leen fi dóor dóor yoo xamante ne man bu leen aawa yi dee dóor nee laay taxawee di leen seetaan, sama yoon nekku ci. Sëriñ Fàllu jiite, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Jànk ji nee nañ lan moo tax man dugaluma leen ci xew mi. Dugg ngeen ci xew mi, yéen rekk a dugg ci xew mi fi mu ne, ndax indil naa leen boo xamante ne tabaarkàlla macha Allah. Dama ne jànk ji, mais boobu sax jeeg ji dañ ko war a mën a jël, ndax jeeg ji talu ñoo dem di yoga, talu ñoo def leneen. Indi nañ tabaarkàlla boo xamante ne dafay développer ñoom wang jeeg ñoom yeneen côté yi ak ñi nga xamante ne Yàlla deful ñu am. Xam nga ñun ñenn ñi ñi ngi bëgg a dem wàññi lu ji, bëgg ku ñu wàññi lii. Ah, ñoom am na ci ñoo xam ne dañ koo bëgg a yokk, bëgg seen soutien gën a kii tabaarkàlla pour bu ñu solee tay baas mu rafet. Léegi ñooñu itam indil nañ leen ay façon. Fi may ubbee tey ak yéen mooy ku ma ñeme, ku ma ñeme na jóg taxaw. Maa leen ne woon lekk sax boo koy joxe na nàpp ba rafet, na fa ñu koy teg rafet, ndax day tax bët ñeme ko bëgg koo lekk. Mais taal cuuraay sax léegi dafa am jaagar jaagar, am tegg, Am wërëñ. Te man dama leen a bëgg ba lu ngeen nekk ma nekk ca. Léegi nag li gën a neex laa leen defal. Xanaa nag gis ngeen lu nekk, waaye ànd boo xam ne dangay teg muy briller di cristal nii. Waaye lii gisagu moon ngeen ko. Fii laa génn ak yéen. Gis ngeen ko nii, ma defal ko plateau am, daal di koy defal ay ñoom genre ñoom décoram. Gis ngeen ko ak ay poom, am décoram bu nice. Ñu ne déedéet waay, gis ngeen ko nii, yéen a ngi koy gis. Ànd bi nag charbon lay àndal. Bu ko defee doo fa nekk di def ay poussière, di def ay leneen. Dangay ñëw jël sa charbon teg ci, jël sa kii teg ci, mu rafet lool, tarkal la tarkal nga tëj, mu def sa bul bu rafet ca kaw, cuuraay ba di génn fii. Doo wax coow amul, ah coon tëggul, waali wayul, te sama patron demagul Bercy. Bu ko defee jàmm ne bay. Te corona bi moom mi ngi fi, waaye confinement dafa am yu mu war a àndal. Gis ngeen ko nii mu def flamme bu argenté. Léegi balaa yooyu yëpp sax di sori, dangeen di xaar ma dem jëli ki nga xamante ne moo war a def présentation. Waaw kay waay, waaw kay. Léegi nag dama leen di laaj, xam nga indi woon naa ko fi, ngeen di ko laaj, ma nekkoon ci di ko defar. Man leen woon dama bëgg mu nekk lu am caac, lu garaaw, tabarkàlla. Mi ngi nii, gongo bu am parfum de classe ba tooy ba taqaloo nii, li bariwut a gis, wóor na Yàlla. Benn laa ci yor, benn takk bu ndaw laa ci yor démb ba tey di ko doxantoo, waaye yaakaar naa fu ma dugg fu nekk yëg nañ ne am na lu fa xew. Gaay yi, nañ leen dekkalaat gongo ci ngeganaay yi, ci matelas yi, ci ruq yi ak ci ruqaat yi. Ni ngeen ko gis mu tooy nii ba def dankaloo nii, parfum de classe moo ko tooyal xepp xepp xepp. Bii gongo man wax fa dëgg Yàlla bëgg naa gongo torop, mais bii moom yaakaaruma sax ne man dinaa ci génn, mais bëgguma leen bëgg moo tax ma defar ko. Tarkal la bii daal, ku ci am juróom-ñaari takk yaakaar naa diigal ci ngeganaay yi, biir kowet yi nga diigal ci sàngukaay daa war di xeeñ te du saxaar. Ñu ne déedéet, waaye nga diigal benn rek ci sa biir njiitlukaay gii su cee mii daal di dox ak moom. Xale day am nu mu mel, xale dafa war a am nu mu mel. Bii du poom, juste que dañ leen ko présenté nii rek, mais bii du poom, ndax dañuy bëgg lépp luñ leen di jox ñu def ko ci loo xamante ne emballage sax dafa war a am nu mu mel. Kon dañ ko cee def, mais bii juste que dañ ko def nii rek pour wan leen ko, parce que léegi laa ko tibb, ndax ma naan leen pareegul, fa ma ko suuloon a sori, te Nafi Jaañ xam na ne fa ma ko suuloon sori na, fa ma ko génne woon Ndakaaru, ndax gongo dañ koy suul. Jeeg day am but égat, mais ba ñuy wax but tamit dafa bari te wuute. Dafa am boo xamante ne oud la, teg ci di parfum de classe. Bii dafay def ci yaram 24 heures te du deñ, te mën na dem ci ruq ak ruqaat yépp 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 da cay dem, te pur oud la. Mu ngi nii, yéen a ngi koy gis. Man dama dem ba li may bëgg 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 lekk ak loxo 2 jours yépp fi mu toll nii mënatuma lekk ak loxo. Gis nga, te taxu ko niin, te dangay def tabarkàlla. Yaakaar naa ne lii ku ko tegalee gongo, jël ci cuuraay gi suuf sa yére, est-ce que yow foo jaar moom nag tamit deesu la waxtaanee. Xam nga ne lii Nafi Jaañ ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Mi ngi nii, bii la, waaye mën ngeen koo xool, du bii yi ngeen di faral di gis. Sore naa ak ñoom trop. Bii nekk naa koo jox ku ma neex mu dem diwoo ba mu neex ko mu ñëw fay ma. Xanaa man maa garaaw. Ma indilaat leen ay parfum pompe. Parfum pompe dafa baax parce que dafa am pompe yoo xam ne moom aussi dafay tenir. Man lu ma leen di indi rek damay bëgg muy nekk loo xamante ne dafay jàpp di yàgg ci yéen, parce que xetu Nafi Jaañ la wax ci gongo gi. Non, Nafi nag xoola wuy ma, Yaay sama sang, maay sa jaam, sonal naa la trop, mais gongo gi moom yow suba nga jot sa bos. Caaxaanuma, naa ko def àddiyee yi soxna si Mbàkki Baal. Suba nga jot sa bos nag, du caaxaan. Sama sang bu baax bi ak may solal ay cuub yow itam. Bu ngeen xoolee bouteille parfum bi, xam ne wuute na ak yi ngeen di gis. Parfum bi xetam benn rekk la te pire jidda la. Boo ko pompee dafay tenir moom aussi, mën na def ci yére 24 heures yoo xamante ne nii du deñ, du bouger fi mu nekk. Mais man xam ngeen bu nit ñi jaaree fii, man damay jaar fee. Bii bu la neexee danga koy jël, soo demee bay tëdd du tache, du def dara. Soo armalee sa lal ba pare, nga jël ko ci ruq-ruqaan yi, nga bokk ca piis piis piis, daal di ko cay bàyyi. Ay xale yi may wax ak yéen de, day fay de. Elage ba dangaa ñëw ci ngoonal gi, kon neex na. Bii day fay mat leen joor, bii day fay prix bu mat sëkk, te xam naa ci dara, man mi leen koy wax. Kon bii Jacqueline, naka nga def? Kon bii moom dama leen koy digal itam. Moom nii couleuram bi rafetee, tarkalla li ci biir noonu la neexee. Mu ngi nii. Man temps yi dama yaakaar ne sama yaram ci boppam dafa tàng, ndax man temps yi may def nii yëpp dama kaa tegul fenn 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 fenn. Léegi nag dafa am leneen lu ma leen indil. Xam nga dañuy waxtaanee ñu ne velouté, ñenn ñu bari di laajte naka la ñuy def guddi gi pour seen yaram di mel ne comme lu teg velours, pour que yaram bi di nooy ba pare di xeeñ ñeex. Nga xam ne yaram bi dafay dem ba mel ne comme lu velouté, lu teg genre kii yooyu, nooy nooy yu neex neex yooyu. Nii ngay def, mi ngi nii. Nii ngay def, teg fi sa ñaari loxo, daal di bës. Yéen a ngay gis fa muy génn ci kaw. Gis ngeen lii, soo ko nee nii man yi xeetu neexaay, yi xeetu neexaay vraiment man daf may miir loo daal. Ku ma bëgg ci yéen na ñëw jël si ma, parce que sinon neex-neex yi mën na maa gaañ, ndax damaa ëppal yépp laay tegaleendoo. Gis ngeen, te waxuma laa dara, mais xetam bi muy xeeñ, wallaay lazim benn rek la. Lii nga xëppoo sa ndox mu set mu kii guddi rek génn rek, comme ni ko mère Ndiaye bi waxee woon, xaw ma Ngoone Njaay, ndox ma def sa cas-cas yooyu ne ko tawte, nga màpp sa yaram ak sëru malikaan, jël lii nii rek laal ko nii rek, laal ko ci sa yenn ruq ak sa yenn ruqaat itam, ba pare rek laal ci say loxo nii. Xam nga jigéen dafa am lu ko jàpp, mooy jigéen fu mu dugg bu nuyoo ba génn, wala ngeen tase nii nii rek, nuyoo sax moom jeex na moom ndax corona. Mais jigéen normalement ku mu jox loxo war nga yëg ne ndax sa borom kër lu mu corona corona mën nga ko jox loxo. Dañu nekk ci jamono bi parce que jëkkër ak jabar moom yaakaar naa mooy tonte mënu fa am. Mais lii koo ko teg tarkal la, mu yëg ne yow mii vrai jigéen nga. Su fekkee nag gommage yi ñu leen indil, nga bomb ci say loxo ba gis ne der ba dafa set, nga jël lii nii teg ko ci, non pare laal sa yenn kii yépp teg ko fa. Am naa ci mbégte torop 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 torop. Te indi luñ leen benn façon bi, dañ leen ci indil, gis ngeen différent différent kii lañ leen indil, bu nekk ak senteur am bokkul, mais bu ci nekk même effet bi lay def, mooy que yépp dafa neex, dafa velouté ba pare dafa sedd guy ci yaram. Nga teg ko dangay am lu bari. Léegi bi ñu paree dañuy ñëw tabarkàlla, ay pot rek lañ leen wanoon sànk. Ñu ñëw nag ci sunu ay xeetu cuuraay. Na fi jaañ rëy nga pexe torop, bari nga bagage torop, yàq yaay Baba Jaañ. Waaye parfum bu cuuraay bu verte moom tarkal la, mi ngi nii. Kii jeeg bu ma ñeme na ñëw ma jox ko mu dem taal, su fayee prix mu ñëw fay ma. Mais nag Bu fayee prix daf may fay double la may fay. Mi ngi nii. Bii moom yéen a ngi koy gis nii, day fay prix. Nga taal ko te day tenir, dafa mën a yàgg te lépp lay jàpp. Yàlla boo am nag sa benn pañe, pañe yi sax naa leen ko indil bu ëllëgee. Yàlla boo am sa benn pañe, këpp ko ci kaw ànd bi nga xam ne day am dóom, nga jël lii nii ne ko ca tegg, jël sa yére teg ko ca kaw pañe ba, foo dugg toj geer. Gis ngeen kii nii, jamono ja Bachar al-Assad di naqari deret, ku ko wax mu dóore, ku ko suuroon Bachar al-Assad mu réglé. Lee jeexaloon guerre ba, mi ngi nii, moo jeexaloon guerre bu Bachar al-Assad ba. Xanaa kon ay wax day jeex. Xam nga ku la jox vert da lay jox rouge. Kii moom xam ngeen nu mu tudd? Neel muut la tudd, silence. Xam nga nee naa leen woon jeeg day conjugué verbe pat. Pat bu mag baa ngi nii. Kii mooy noppil te toog, dëju par force. Lii foo ko teg ci dóom noo taarkal la, taarkal la, taarkal la, day fay prix. Kii potam kese doy na mbambax. Nga jàpp ne fa lay yem, nga def jaagar jaagar egg, neel ma ko teggal ca kaw dóom bu tàng ba. Mi ngi nii, rouge laa leen wan, te ku nekk xam na ni mine de rien rouge moom danger la. Nga boole ca nag ak la muy xeeñ. Tarkal la, tarkal la. Ngeen jàpp ne fa laa yem, man leen déedéet, pareegu ma de. Moo doon jël départ rek. Kii ba tey biñ ne les épices de mami de Linguère, ba tey dafa am ci cuuraay, am ci épice cin. Kii moom taal rek xam la nekk ci biir, ndax kii ay épice Linguère la. Kii moom Linguère laal na ca lu ne, lu ne. Yéen a ngi koy gis nii. Moom mënoo xam sax lu mu la jox. Moom danga ko ci naan pëy ca dóom bu tàng ba, mu wan la kan mooy Linguère. Kii moom dama koo ñeme ndax maa ngi moom danoo xaw a nuroo ay bari ay bagaas. Waaw, mi ngi nii. Dangeen a jàpp ne damay freiné, ma arrêté. Mat leen, mat leen joor sama rakk ji, ma arrêté wala ma continuer? Damay màmm nag. Bi ma leen wanee verte, wan leen rouge, dama juum parce que jaune bee waroon a dugg ci digg bi. Ma indi leen jaune. Man drapeau Sénégal laa leen defal nii. Kii kër gu mu nekk bu nekk moom jàmm rekk lañ fay dégg. Tarkal la. Kii du nekk ci benn kër waaja di mer, mbaa muy ami façon, mbaa muy ami bang bang, déedéet. Kii mooy fekk gaynde ca parc Hann, mu def la ba nga ne nem nem xar. Kii moom ku bëgg a yar sa waay, bëgg koo régler te doo wax, foo ko xoolloo mu xool fa. Xoolal, kaay laaj ma bii. Bii moom, ah, noppiloo na mag, jooyloo na ay gone. Loolu daal xam naa ko ci, ndax moom kër gu mu nekk moom, loo laaj ñu joxe, loo wax mu doon jàmm. Kii day fay prix. Xanaa yéen itam ay wax day jeex nag. Kii day fay prix, prix bu mat sëkk lay fay moom. Kii moom ñépp laa ñeme, mais kii laa gën a di ñeme, ndax kër gu mu nekk lu waa ndaw si wax muy jàmm. Léegi nag comme ay wax moom yéen du ngeen ci doyal, dangeen di xaar ma am ku ma leen wëral.
Parce que ba tey bu leen kii de partager leen affaire yi te tam gën a dox. Damaa nekk ci démonstration tey. Tey maa leen digoon, billaay ëpp na lii. Tey maa leen digoon bagage. Xanaa kon war ngeen a xam ne kon sama absence bi jar na ko. Léegi balaa que allo, ah ma bàyyi nga pare. Eh waa ok, eggaleel ba pare. Léegi ki ma leen doon indil daa am lu ndaw lu muy eggale, mi ngi ñëw, daa nekkoon ci naafila gi. Xam ngeen ba tey ay loxo moom des na ci kanam tuuti, yaakaar naa ne dinaa ko bàyyee lekkee. Ba tey digge day bor, te man nee naa leen dama leen a bëgg. Maa leen fi waxoon samay xeeti bool. Gis ngeen bee dama leen a wanoon bool bale dafa diis, mais bii mooy nekk nag bool bi vrai. Mu ngi nii. Gis ngeen njambaan gi, njambaanu daqaar gi ci biir bool bi, yéen a ngi koy gis nii. Waaw kay, sama njambaan def na lii lépp. Nii ma ko tiimee nii, Yàlla xam na ne maa ngi miir comme ni ngeen ko gisee nii. Sama njambaan am na yépp. Lii wan naa leen ko fi keroog bi ma koy soog a tàmbali. 3 fan a ngi nii sunu kër kenn boyalul, kenn taalul cuuraay, parce que lii lañ fi bàyyi. Lii moo fiy xeeñ suba ak ngoon. Te kat lii dafa mën ñaari affaire, parce que bu la neexee nga yëngal muy gunguni, mais lii boo ci cofee tuuti teg ci doom bi non, loolu moom dangay tas guerre moom itam. Lii dara fayu ko. Kii moom man dama koo ñeme, mu ngi nii. Te dangay décorer sa kaw table teg fa, bu la neexee nga yóbbu ci say ruq ak ruqaat, ruq bu la neex nga teg fa. Ba tey ci plateau yi dama leen ci indiloon bu argenté bi. Plateau bi bu rouge baa ngi nii, yéen a ngi koy gis nii. Bu rouge bi nii la fa demee. Dangay def nii, def nii, bu la neexee nga def nii. Yéen a ngi may gis, yéen a ngi may xool. Mu ngi nii, gis ngeen ko nii, nii lay def. Xam ngeen ni lii day fay prix. Bu la neexee, ah boo ñemee Mami Diop ba ñemee Mami Diop, nga daal di cay door trois pots. Gis ngeen ko, boo defee sa trois pots lii la lay jox. Lii nii tarkal la, tarkal nga teg sa ànd fii.